Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum jullit la, seen mbokkum taalibe Abo Mbàkke. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, tey ndokkel ñëpp. Dafa seene ñëw ci ay laabire jëme ko ci bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi, ngir ginnaaw àdduna moom dafa gàtt, te li muy gàtt-gàtt fa la ñuy fàggoo lu ñu yóbbuloo ëllëg, fi lañ koy fàggoo. Te ëllëg itam lu baax du fa doy, ndax dund ko yemul fenn la. Moo tax ñuy war di fàttalante tey laabirante ci ñuy gën a farlu, rawatina ci weer yu mel nii buñ ci tolloo. Weer wii di weeru Shaaban, weeru baraxlu, di weer wu tedd, di weer woo xam ne dañ koo askanale ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wax nañu ne yonent bi daana ko woor ba koy jokkaleek Ramadan. Wax nañu ne yonent bi ne woon na: shaabaanu shahri, man saama yawman min shahri wajabat lahul janna. Baraxlu sama weer la, képp ko woor ab bis ci sama weer wii dana dugg aljanna. Wax nañ ne yonent bi bu Shaabaan masaana teru di baraxlu, day yebal kuy yéene ci turam, naan: yéen waa Madina, boobu mi ngi Madina, yéen waa Madina, man la Yàlla yónni ci yéen, na ngeen xam ne Shaabaan mi sama weer la, muy baraxlu. Maa ngi ñaan Yàlla mu yërëm képp ko ma dimbali ci sama weer wii. Dimbali ko ci nag mooy farlu ca ci jaamu Yàlla, rawatina lu mel ne koor. Shaabaan weer wu baaxoo woor la. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana ci woor lu bari. Am na ñu ne daana woor lépp. Woor benn bis ci Shaabaan day mel na du yem ak woor ci waneen weer wudul Shaabaan, kooruk coobarewu. Jële nañ ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ne yonent bi amul wenn weer wum daa woor lu tol ne li muy woor ci Shaabaan. Daana ko woor moom lépp lépp Shaabaan daana ko woor, daana ko màng maanaa. Beneen riwaaye mu ne daana ko woor lam ca daa dog fan yu néew lay doon. Yasuumu Shaabaana illa qalila. Jëleen nañ ci xadis bu wér itam, ñu jële ci ku ñu wax Imran Ibnu Xasayn, mu jële ci yonent bi, nee na bis yonent bi nee na ko, booba day mel ne ñu ngi ci Ramadan, nee na ko: ndax woor nga ci fani Shaabaan yi dara? Nee na mu ne ko déedéet. Mu ne ko bu ñu boo wooree, boo génnee ci Ramadan, na nga woor ñaari fan ngir mu wuutu ñàkk a woor nga ñàkk a woor benn fan ci Shaabaan. Ñu ne kon buñ settantale xadis boobu, danañ gis ne benn bés ci Shaabaan bu ne ñaari fan lay tollool ci weneen weer wudul Shaabaan di baraxlu. Ñu ne xikma bi nekk nag ci li tax yonent bi daa woor ci Shaabaan kooruk coobarewu loo xam ne daawu ko woor ci weneen weer. Ñu ne benn bés Usaama Ibnu Zayd laaj na ko ne ko: lu tax duma la gis ngay woor ci yeneen weer yi lu toll ne li ngay woor ci Shaabaan di baraxlu? Noonu yonent bi ne ko: day weer woo xam ne ñi ëpp ci nit ñi dañu ciy sàggan, ndax dafa nekk diggante ñaari weer yu tedd di rajab ak ramadan. Day fekk ñu génn ci rajab di waajal ramadan, ñu bari farlu ga ca war duñ ko ca def. Mu ne ko loolu moo tax. Mu ne baneen bi itam weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi yóbbu ci seen borom. At mu ne bi weeru Shaabaan ñëwee, ci la ñuy yëkkati jëfi jaam bi yóbbu ci boromam. Yonent bi ne ko: ma bëgg nag bu ñu yëkkati sama jëf ci weeru Shaabaan wi fekk ma mane ci koor. Kon Shaabaan weeru am solo la. Lañu daloon ci Kazu Rajab nag, noonu murid yi dalaat nañu ci, muy wenn sànni jam ñaari picc. Guddi Kazu Rajab guddi rañaan la, ñu bokk kook jullit yépp, waaye ñu amaat ca tawfeeq yi Sëriñ Fallu radiyallahu anhu di ngëneelul Yàlla, di yërmandeem ci mbindeef yépp, gana ci àdduna. Loolu lañ amaat ci Shaaban, ndax 15 fan di nisfu Shaaban ci la sunu borom digal yonante bi buy julleeti jublu Makka, jublu Kaaba ga mën a Ne ko fa walli wajhaka shatara al masjid al haram wa xaytuma kuntum fa wallu wujuhakum shatara. Ne ko booy julleeti jublul kaaba ga, jullit ñépp itam bu ñuy julleeti nañuy jublu kaaba ga, ndax lu ko jiitu baytul maqdis lañ daan jublu. Ci bisub 15 ci Shaaban nag, gannaaw ba yonent bi ñëwee Madina ba am fa 18 weer, at ak 6 weer maanaam, ci lañu soppa xibla bi. Léegi bu ñuy julleeti jublu kaaba gi. Waaye ci bisub 15 yooyu ba tey ñu amaat ci nun taalibe yi beneen tawfiq, ndax ci la sëriñ bi daje ak maam Cerno gannaaw bu mu jógee ci géej gi. Bi muy dem ci géej gi, maam Cerno la bàyyee woon yoonam wi nga xam ne day yoonu wut ngërëmul Yàlla, bàyyee ko lépp, mu nekk xalifaam gannaawam. Ne ko sëriñ Bachir waxe ci téere bi, daf ne ko ilaykal ahlu wala iyaal, waa kër gaa ngi noonu, njaboot gaa ngi noonu, daldi dem gannaaw bu mu ko dénkee Yàlla. Maam Cerno taxaw ca ngën jaa mati taxawaay. La gënoon a ñor sëriñ bi muy alquran, njabootuk sëriñ bi ña nga xam ne ba muy dem ñëpp tolloon nañ ci ati jàng, te daanaka ñi sëñ bi amoon booba ñoom ñëpp tolloon nañ ci ati dal. Bi sëñ bi daatan delsi daanaka ñoom ñëpp mokkal nañu. Sëriñ Bachiru mi nga xam ne gannaaw bi sëñ bi demee la feeñ ci li gën a wér, bi muy ñëw ci ati dal rek lay toll di 7 at, sëñ bi fekk na mu dal ba toll ci suratul Fatih, lépp ci taxawaayu maam Cerno ak kilifa yam ko àndaloon radiyallahu taala anhu wa anhum. Kon bis bii nag bi sëñ bi dellusee ci la daje ak maam Cerno. Ku ne xam na ne dajeek ngërëm lay doon, dajeek mbégte lay doon, ndax sa rakk ju la wutu sa gannaaw saytoo sa mbir noo xam ne xat damut. Ma wax nañ ne sëñ bi wax na ko ca wax ju rëy, ne ko ndax bu ma demoon nga toog danaa ko mën a saytoo nii. Loolu da ko bëgg a firndeel rek ne ko taxawaay bu rafet taxaw nga ko ci. Maam Cerno itam sëriñ bi seereel ko ñeenti melo ya sëñ bi waxoon ne mooy melo yu murid sadiq. Ñaar yem ci jëkk a tudd seeral na ko maam Cerno. Bu jëkk ba mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh, dëggu ci bëgg sëriñ bi. Am na fu mu ko waxee ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbina, yow mi nga xam ne dañu mel dañ la rendi ci bëgg ma. Maanaam sëñ bi day misaal mbëggeel gu tar gu maam Cerno am ci moom, ba naan ko dafa mel ne dañu la rendi ci sopp ma. Ba ca des mu ñaareelu melo yu murid saadiq yi sëñ bi bind mooy thumma imtithaalu amrihi xaytu warad, di topp ndigalul sa sëriñ. Am na faneen fu mu ko waxee Ibrahim mi nga xam ne musta wuuteeg man ci ndawam ba ci magam, maanaam musta mooy ndigalam. Kon ku ne xam na ne dajeb Sëriñ Tuubaa ak rakkam jooju, taalibeem boobu nga xam ne musu koo moy mukk te jeex takk ci bëgg ko ba sëñ bi seeral ko ko, ku ne xam na ne seenub daje gannaaw 7 at yu tegi weer, dajeb ngërëm lay doon, dajeb mbégte lay doon. Ngërëm yooyeeg mbégte yooyee noo ngi ñaan sunu borom defal na ko ci. No fàttali leen ne itam ci guddi nisfu Shaabaan googu, guddi 15 yi, maanaam alxamis bii di ñëw ci guddi ba seddi àjjuma, taamoon nañ ca ko ca jàng ñetti Yaasin, saaru Yaasin ñetti yoon. Bu jëkk bi nga yéene ca Yàlla may la gudd fan, bi ci des nga yéene ca Yàlla musal la ci balaa yi, bi ci des nga yéene ca Yàlla may la ci wërsëg loo xam ne dana la doy ba dootoo soxlaal mbindeef dara. Njariñ yooyu yépp nag ak nganeel yooyu yépp noo ngi ñaan Yàlla mu defal nu ko ci, defal nu ci tawfiq, defal nu tawfiq ci lépp ci barkeb sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.